Jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Cheikh Moudou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñëw ci waañ wi nga xamante ne bi nag fi lañ fekk góor yàlla yi ak soxna yi ñuy taxawu liggéey bu tedd bi, te mooy liggéeyu ndog yi ni nga xamante ne bi noonu la ko sëñ Cheikh Fall doon taxawoo. Tey sama borom dogal Serigne Cheikh Ndigal wutu ko fi, nekkal ko fi, ànd ak i rakkam di ko taxawoo noonu. Di ziar bu baax sëñ Mbaye Guèye mi nga xam mooy jëwriñu waañ wi, waaye sëñ Cheikh Guèye mi nga xam moom lañ taxawal tey mu war a jël kaddu. Dañuy jox kenn ci góor yàlla yi mu yëkki tur yàlla ñu door a agsi ci sëñ Abdullah. Waa kay, mu yëkki tur yàlla ñu door a nag tàmbali waxtaan bi. Bisimilah.
Barke Maam Cheikh Fall, barke borom Ndigal Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Serigne Cheikh Fall Baye Goro, Yàlla daal Fall nga yongo. Serigne Cheikh Fall Ndigalo Fall.
Jërëjëf, xam naa dañuy déglu kon kàddu Serigne Cheikh Gueye mu am lu mu ñu leeral, ñu door a dikk ci Baye Mbaye. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Gis nga ko, liggéey bi fi nekk rek ba tey noonu lan nan ko daa defee rek, ba tey noonu lañ koy defee. Ca jamono yi sëñ Cheikh Fall ba nga ni si lii fi ne nii ba tey looloo fi ne. Saa su ne sëriñ bi moom mi ngi gën di feddali ak cofeelam ak bëggam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ba waxtu wu ne rek, heure bu at mi delsee rek, lu mu defoon daaw rek bu ren bu ñëwaatee da koy yokkaat. Kon ñoo ngi koy ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu tànn ak wér. Liggéey bi nag mi ngi nii, gis nga ko, murit yëpp a ngi fi, Baay Faal yëpp a ngi fi. Nan ko daa defe rek noonu lañ ko defee ba tey. Di sant rek bu baax a baax, ndax wax dëgg yàlla góor yàlla ñoom ñëpp ay jàmbaar lan, jigéen ñi ñoom it ay jàmbaar lan. Kenn ku ne sa pas-pas ak sa yéene ci liggéeyal sëñ bi, rawatina liggéey sëñ Tuubaa bi nag, saa su ne ñoo ngi fësal seen yéene. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Rafal nii nu ko teewee ren, bu déwénee yàlla nañ teewee nu ko raw ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal. Xëy na nag comme que ñun moom suñu kilifa dafee ne di jëwriñu waañ wi, daanaka suñuy kàddu du mën a so.
Tubaarkàlla, waa kay, jërëjëf Serigne Cheikh, jërëjëf Guèye ci kàddu yu am solo yooyu. Sëñ Mbaye Guèye, jëwriñ ji nga xam ni saa bu ñëwee nañ ko fi fekk si, mu am kàddu yu fi yëkkati jëmale ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ne sëriñ bi moo ko teg seen loxo, ngeen di ay jëwriñ saytu ko ànd ak soxna yi, mooy liggéey ndog yi. Gis nañ liggéey bi ni mu selle, wax dëgg itam li nga xam ne noonu la ko Cheikh Ibra Fall daan defee. Te itam sëriñ bi saa su nekk itam loolu la ci taamu ngir sell gi, ndax kiñ ko yóbbul te mooy ki nga xamante ni bi tey moo fi nekkal Serigne Mbacke Soxna Lo, Serigne Moustapha. Tey sëriñ bi itam di teg liggéey bu tedd bi ci loxoom, na nga xam ne noonu la ko bàyyee way juróom wa sëñ Cheikh Fall doon defee digganteem ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, te muy lu yàgg loo xam ne day delluwaat fi rek sëñ Modou Moustapha Fall ak Cheikh Modou Moustapha Mbacke, nga xam ne ñaari taaw yooyu nga xam ne ñoo njëkk a wuutu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh Ndigal di wéyal loola, nga xam ne dañuy wax ne lu mu def lu ne ca mag ña la ko jëlee, ndax moom mag ña lay topp, daan nañu ko wax fii. Ñu ngi ñaan yàlla suñu borom doon ko fa yàggal bu baax te may ko wér. Lan nga ñuy wax ci liggéey bu tedd bi nga xam ni am na fii ci kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor, jëwriñ ji Serigne Cheikh Ndigal, muy liggéeyu ndog yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall moo ko fi bàyyi woon?
Ah, jaajëf sëñ Mamour, ñu ngi nuyoo Serigne Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool, nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa Baye Fall yëpp moom mu yàgg fi, di siyaare ki fi nekkal sëñ Mountakha mi nekkal sëñ Touba. Te xam lii sëñ Cheikh Ndigal daa yokk rek, daa yokk, dafa wàññiwul, ndax lii maamam moo ko sosoon ak sëñ Touba. Kon nag bu ñëwee fekk sëñ Cheikh Rafal continué ko, sëñ Mourou Moustapha Fall nekk ci, sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mu nekk fi ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom muy togg yoogu du ko sëñ Moussa Ndiagne daa yokk. Lii la sama rakk ji wax léegi nag moo am. Ñii ma wër nii, ñii ma wër ñooy dem Seras fajar 6 heures de matin la yeewu dem Seras defar gàtt yi, ñëw ne ci waañ ba yegg ko joxe ko suñu borom. 5 heures nu yéen ko yóbbu ko sëriñ bi. Soxna yi gis nga, soxna yi gis nga mbooloo mi yëpp ni dajaloo. Sëñ Mamour yoon wi nii dong la. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal ku koy liggéeyal doo tayel, ndax lii rek la dañ ko fay fekk, yokkul ci dara, dañ fay fekk lépp. Kon nag ñoo ngi sant sëriñ bi, di sant taalibe yi, di sant it ñi nga xam ni maa ñoom ñoo bokk waañ wi.
Fii nii boo fi néewul woon, li ma war a wax mën nañ koo wax boo ma gisul woon. Loolu ak cant la, ndax lii it moo war, ndax man mii néew ma fi woon, suñuy waajur fi newoon ba gisatul leen. Kon nag buñ ma gisatul war nañoo mën a doxal ñii ñëpp, ndax fii amatul lu ma leen di jàngal ci waañ wi, amatu fi. Bu ma neexoon ma dem toog fee, amatul lu ma leen di jàngal. Kon nag loolu dañ ci sant sëriñ bi, ndax nit ki kat bu nampee ci mbir ba màgg ci sax xamul lu moom te di ko jëfee, ak cant la. Ndax nit juddoo na ci biir wàcc ko fa defi la neen, waaye nag ndokk nag biñ juddoo ci lii amul lu lii tane ci. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye di la xamal nag sëñ bi moom ay ndogoom la ma la waxoon rek, at mu jot dama naa yokkal, damay defar ba doyal rek ngoon jot ñu yekk yóbbu. At moom yokkul amut. Cheikh Rafal nag 12 la santaane woon, waaye gaa yokk nañ ko. Dañoo bëgg a yokk, ku bëgg a yokk da ngay yokk.
Te daa ku yokkul yaa wàññi.
Waaw, ku yokkul yaa wàññi, loolu wax ne ku bëgg a yokk da ngay yokk. Gaa yi dañoo bëgg a yokk, moo tax ñu yokk. Soxna yi ngay gisit dañu yokk de ci nii sëñ bi day joxe ne pare soxna yi yokk. Kon nag sëñ Mamoun mbir mi noonu rek la demee, mbir mi noonu dong la demee nag. Waaw, ñuy sant daal ñëpp rek barke maam Cheikh Fall.
Du ñàkk nga tànn ñu kenn ci jëriñ yi ci soxna yi.
Waaw.
Kenn rek. Du ñàkk nga tànn ñu kenn ci soxna yi rek kenn. Su ko defee moo yëkkati ñu ay kàddu. Ndax fu góor taxaw jigéen na nga ca wetam. Jigéen ñi jàmbaar lañ lool. Waa kay, waaw. Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou Ndoye, ñi ngi taxaw ak kenn ci soxna yi nga xam ñoo jëwriñu waañ wi. Gannaaw kàddu yi sëñ Mbaye Guèye mi nga xam ne mu liggéey bi lépp ci loxoom la ko sëriñ bi teg. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay. Di la ñaanal Yàlla. Tànk yi Yàlla na yàgg, Yàlla na sax. Di ñaanal sëñ Cheikh borom ndigal Fall, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu xarit, Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi. Naal bi mu yéenee naalal maamam ji may sa biige, Yàlla na ko yàgg sumb te yàgg koo sottal tañ ànd koog moom. Ñu ngi koy ñaanal dara manqué may sa biige. Taxawaay bi rafet na, lépp lu fi Cheikh Ibra bàyyi woon rek yokk na ko ba mu sax, dëgëral na ko, kàttanal na ko ci fulla ak ci jom ak ci ngor ak ci dëggu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Sàllaa ñun dey bis bu Yàlla sàkk rek dañuy yokk rek, lu fi ñëw rek na ko ci def. Xam nga Baye Fall amul koppar fort, amul ka kii, amul kalpe, amul waañ, amul magasin. Lu ñëw rek dina ci dem ba ñu yàq rek, lu ñëw ñu def ci.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom dool ko fa yàggal baax te may ko wér. Waaye ñaan baax Serigne Cheikh Jëmm, di ñaan suñu borom dool ko fa yàggal baax a baax te may ko wér. Waaye ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ñaan suñu borom dool ko fa yàggal bu baax a baax Moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tey xam ngeen ne ñëw nañ fii nag tey ci fi nga xamante ne bii mooy ko Serigne Cheikh Ndigal, waaye tamit topp si liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moo ko fi bàyyi woon, te mooy liggéeyu ndog yi nga xamante ne bii ku ne xam na ne taarix la, saa su ne du ma denc di ko nettali. Ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem. Mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag ñu di ko taxawu liggéey bu am solo bii, tàmbale kër Cheikh Modou Moussa Fall ba ci kër Cheikh Abdou Sakor Fall, ñëpp di ko taxawu. Fii ci kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor nag mu ko daan taxawu, daan ko jébbal ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Tey mu jóge fi, Serigne Cheikh Ndigal wuutu ko ci liggéey bu tedd bi, di ko jébbal ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Ndiagne, gannaaw Serigne Mbacké Soxna Lo, muy Serigne Mbacké Mohamed mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bu tedd bi. Di leen ziar bu baax a baax. Xam ngeen ne saa boo xamante ne bi rek waxtu wi jot na, mu 4 waxtu ci bëccëg jàpp 5 waxtu rek, mbooleem njaboot gi yëpp danañ àndandoo ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall jébbale liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéey ndog yi. Xam ngeen ne ni ñu koy defee fii ci Mbacké, fii ci Touba Palène, noonu lañ koy defee itam ci Mbacké ci kër Serigne Cheikh Jëmm, noonu lañ koy defee Njaareem Sëñ Amdi Xar yi, noonu lañ koy defee fépp ci ba ci Daaru Xafoor ci njabootu Maam Saliou Fall. Liggéey bu tedd bi nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon. Dégg ngeen Baye Fall yi tudd Yàlla, def ak kuréel gu yaatu goo xamante ne bi dañuy tudd Yàlla boole ko liggéey bu tedd muy ndog yi, jébbal ko ki nga xamante ne bi tey moo fi nekkal Serigne Mbacke Mouhamed, tey mooy ki nga xamante ne bi tey moo jiite liggéey bi. Santaat bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ñu jàppale ci liggéey bi, mboolem ñi nga xamante ne bi tey ñooy saytu liggéey bu tedd bi, waaye tamit di ñu taxaw bu baax a baax ci liggéeyu ndog yi, moo xam monteur yi, moo xam caméraman yi, moo xam ñi taxaw liggéey bi yëpp tam, ànd ak sunu caméraman Serigne Fallou Ndoye, waaye ànd ak jaajëfal baax a baax Serigne Fallou Fall Mboor mi nga xamante ne bi moom moo ñu jàppale ci lenn ci vidéo yi, waaye tamit jaajëfal baax Cheikh Mbacke Samb moom tam mi jàpp ci liggéey bi, jaajëfal baax Serigne Aline Badara Ndim, di ko ziar, di ko ñaanal baax a baax. Moom xam nga dañ ko nekkal fi mu nekkal ñu fee, waaye ziar baax ak ñaanal Serigne Aline Thioune, suñu borom yokk ko ndam ak xéewal ak yàgg ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii lañ doon jëlal tey ji fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal, fi nga xamante ne bi tey moo ko fi wuutu Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak mboolem njaboot gi yëpp itam ñuy liggéey liggéey bu tedd bi. Ñu ngi ñaan Yàlla fekk ko ay at. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.